Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi baax yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen ndokkeel ci weeru màgg wi nu dugg, di weeru gàmmu, di weeru Sëriñ Tuubaa fonkoon. Boobu dugg see sax mu di ko tatagal, di ko yaatal, naan ko marhaban. Bokk na ca raxabtu taadiman bi shahril muntaqa alayhi taslima munil al irtiqa basharta ya rabiu kulla di tuqa yaa garfa nuurin wa istifain wa intiqa yaa man xabana billadi lam yuxlaqa nadiruhu wa abadan lan yuxlaqa. Mu ne maa ngi tatagal tatagaluk màggal weeru muntaqa wi di yonent bi ñu tànn sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow mi nu may ki nga xam ne mësee su te bind ku ne mel te deesu ko bindati ku mel na moom. Mu ne yaa shahr yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Yow ngeen ji weer yaa ñu andil ngeen ji yonant, yow weer woowu yaa dindi ci man ci lu dog sama tawat ak sama tayel. Bu boo agsee rek danga may tàggaleeg tawat, tàggale ma ak tayel. Kon nun ñëpp nu war a tàggale ko tayel, fas yéene wane sunu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu Yàlla tàggaleeg tawat itam nag, tawati xol ak tawati yaram. Mu ne faaqa rabiul awwali shuhura bi mawlidi alladi bada bada mashhura. Nee na weeru gàmmo féete na kaw weer yëpp ci sababu ko yonent bi ci feeñ sallallahu alayhi wa sallam. Shahru rasulillahi bahjatu shuhur wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur. Nee na weeru yonent bii di weeru gàmmu mooy taaru weer yi. Mu ne weeru koor nag moom weeru laabuk xol yi la ak gore ci sawara. Kon noonu la sëñ bi wala yooyu bokk na ci li sëñ bi daa tatagale weeru koor. Kon nu ñëw rek indi lu néew a néew ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeeloo ko ci, liggéeyal ko ci itam, ndax rafet nañ njortu ci ne liggéey bu koy neex lay doon, ndax ni mu mel ci moom sallallahu alayhi wa sallam. La ci jëkk mooy wane ne moom yonent bi la jaayanteel, yonent bi mooy sëriñam, mooy wasilam digganteem ak boroomam. Fam ko tagit la ko indi mooy moom ba mu jógee ak xëram daa tax dafa jóg jëm ci boroomam, mu tegtal ko yonent bi. Dalla ne yallahu ala muhammadi, boroomam ne ko demal ca kee mu indi la. Yonent bi mooy buntub sunu borom, moo tax mu matal xaqam nag, jox ko léppam. Ne baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. Nee na jaayante naag yonent bi ci sama xol, ndax sama bët gisu ko. Fas yéene nag di ko liggéeyal, liggéeyal boo xam dama ko faratal ci sama bopp, dama ko warlu ngir jëmmi Yàlla. Baayaatu xayral mursalina dagtiraab naawee hijratin wa nasrin kas sihaab. Jaayante naag yonent bi fas ko yéene liggéeyal nag na muhaajiruun ya nañ ko daa liggéeyale ak waa lansaar, ma def noona. Muhaajiruun mooy ña ànde woon ak moom Makka dem Madina, lansaar mooy ñami fekke woon Madina. Mën a ñoom ñëpp nag te mooy saxaaba yi, li ma yéene mooy lañ ko defaloon rek ma defal ko ko ngir jëmmi Yàlla. Mu ne laa abtaxi gayra nabi wasila wa fil ida wajjaha li jamila. Yonent bi dong ngay sama wasila, mooy sama sëriñ, mooy sama moo dox sama diggante ak sama borom, moom dong soxluwuma sàkku kaneen di ko doon. Wahara li anna rasulallahi wasilati wasilati qataan ila al ilahi. Leer na nañ na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila ci lu dog ci sama borom. Mu ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Ku amum xel war ngaa xam ne yonent bi mooy sama wasila, mooy sama sëriñ, waaye yow ma beneen sëriñ bu dul moom. Wax na yonent bi lu bari, feeñal siyaare ji yonent bi. Sëñ Tuubaa moo doon daanaka li ko gën a bëgg, li mu gënoon a bëgg siyaare yonent bi. Gis nga ne at mi mu demee ci géej gi rek am na naar boo xam ne waxoon na ko ne ko ndax bëgg nga dem Màkka siyaare ji, bëgg nga dem Màkka aji siyaare yonent bi. Naar bi ne ko waaw, mu ne ko demal waaj at mii di ñëw incha allah nu ànd dem Màkka. Ba at ma daatan delsi, tubaab yi jëfalante nañoo ak moom la ñu jëfalante ak moom, nga xam ne moo maatu fi boppam ci zahir ba ni mu ñibbisee Tuubaa. Waaye lépp mi ngi wane ne siyaare yonent bi moo ko gënal lu mu mën a am. Yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min milil bilaadi dahaba.
Nee na géñ naa ci Yàlla ne siyaare ji yonent bi moo ma gënal réew yi ñu fi duyal ma ko ba mu fees dell ak wurus. Siyaare yonent bi moo ma gënal loolu. Yaminu rabbiya liqaauhu ahab ilaya min mili buyutiya dahab. Giñ naa ci Yàlla ne dajeeg yonent bi moo ma gënal ñu duyal ma sama kër yi ba mu fees dell ak wurus. Mu ne mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Bëgg mu bëgg yonent bi far na lépp lu ma waroon a bëgg ci waa kër, ci alali àdduna, ci doom. Bëgguma dara ndax yonent bi. Fadaytuhu law kaana yufda bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. Dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau da'i jismihi. Nee na yonent bi buñ ko doon jot dama koy jot, bu deretam naroon a génn sama deret laa koy jotee mu génn te deretam moom bañ a génn. Mu ne bu yaramam naroon a tawat nas tawat di ñëw ci man ma tawat te yonent bi wér sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yemuma sax ci sama jëmm waaye sama lépp jot naa ko ko. Dami wa ahli wa awlaadi lfidaau lahu abdan xadiman lahu mudu kaana li sanada. Sama deret ak sama ñooñ ak samay doom lépp def naa leen ñu dig njot ci yonent bi. Wax nañu ne at mi Sëñ Tuubaa waxee lii ñu bari ci njabootu boppam gi wuyu ji nañu seen borom ngir dëggug wax ji, ndax dafa wax daf leen a jota yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëñ Tuubaa noonu la meloon ci yonent bi. Wax itam ne ni mu mel ci yonent bi, yonent bi mooy saafaraw yaramam, mooy saafarab xolam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. Mu ne Muhammad waxtaane ko moo may wettali, mooy sama mbégte. Muhammad mooy sama leeru xol, mooy sama leeru cër yépp. Muhammad mooy sama nooflaay. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaa'i wa raxati. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Taaha mooy sama, moo dox sama digganteeg faatu, dox sama digganteeg lor, te mooy sama aljanna. Taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal ada wa jannati. Nee na xabibi anisi fi igtirabi wa turbati shafii gadan yowman yulaqi al ida talba. Bis bi nga xam ne noon yi danañ dajeeg seen tuskare, yonente bi moo ma fay rammu, moo may rammu bis boobu. Yonente boobu nga xam ne mooy sama soppe di sama wéttal ci sama wéet ak sama wéttaliko. Moo wéetee mooy sama wéttal, boo mel ne ko wéttaliku it ñooñu wéttali wuñ ma, yonente bi mooy sama wéttal. Dem ba ne ahmadu haada qaala inni ahmadu fa inna xayra al qawli inni ahmadu. Ahmadu mi di waxta mooy sëriñ bi, nee na man maay, nee na moom man maay ahmadu, te li ma dàqal ci wax ji gën ci mboolem lu ma mën a wax mooy inni ahmadu, man ahmadu laa tudd dal, loolu moo ma dàqal ci lu ma mën a wax rek, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te turam di ahmad. Mu ne qaala ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi muhammadu. Nee na moom Sëñ Tuubaa du sant ci jëmmi boppam, amul lu muy sant ci boppam lu dul tudd gi mu tudd Muhammad, bokk ak tur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Sunu borom dafa ne woon ci alquran zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantarati min aldahabi walfiddati walxayli almusawwamati wal an'aami walxarti dalika mataacu alxayaati addunya wallahu indahu xusnul maab. Ne doomu aadama dañ ko bëggloo yii, muy wurus ak xaalis ak jur ak soxna yeeg lépp li nga xam ne xoy-xoy yi àdduna la ak jur ak yooyu yëpp. Sëñ Tuubaa nee na man yooyu yëpp nag bëgg yonente bi dama koo fàtteloo, fàtt ba mënatuma bëgg waa kër gi, mënatuma, bëggatuma wurus, bëggatuma xaalis, bëgguma ak jur, ndax bëgg gi mu bëgg yonente bi moo ma fàtteloo yooyu yëpp. Yunsi fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa la wa minhu ma xuztu jara. Nee na sama xol bëgg yonente bi dama fàtteloo sax mbindeef yi, mënatuma bëgg mbindeef ngir bëgg yi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi wa qad adaa layla. Nee na yonente bi bëgg gi ma ko bëgg day tax bu ma nekkee ci bëccëg day mel ne ci guddi laa ne, xaw ma fu ma ne, ngir bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi thana bi mutnibi. Nee na sàngaraw bëgg yonent bi daal dama cee màndi far, maa ngi jaayang jaayang xaw ma fu ma ne ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la misaale ak bëggam yonent bi.
Nee na gariqtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bihi radaa wal qabul, gariqtu fi baxri mahabbati aljalil wa baxri xubbi abdi xibbihi alxalil. Nee na bëgg Yàlla, géejug bëgg Yàlla dama cee lab, waaye dama labit ci géejug bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu kon mu wax mu Sëñ Tuubaa wane na itam lépp lu mu am jox na ko yonent bi. Jumlata maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi naam, baabi niam. Mu ne lu ma am, mboolem lu ma am, ba ci samay daag samay xalima, jox naa lépp hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fi l alan. May naa ko tey sama ruux, may naa ko sama yaram, may naa ko samay doom, may naa ko sax sama ñaari way jur ci lu leer naññi. Wax jooju ni mu ko waxee moo ko xam. Mu ne xaabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi. Nee na may naa ko sama liggéey ak sama jëmm, li ko tàmbalee fii ma koy waxi ba may dugg ci bàmmeel, sama lépp yonente bee ko moom. Laka lisaani maa aljanaani wala wudaani ka shu'arai. Wax na ko yonente bi moom, wan ko ne ko jox na ko làmmiñam ak xolam, te lim koy defal lépp Yàlla rek a tax. Melut ne ña waykat ya la tax ñu daa way, moom lu mu wax yonente bi rek Yàlla rek a tax mu wax ko ko. Laka ya nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadai laka bil Ali mutaabida. Samay kër ak samay dëkk ak samay barab ak lépp yonente bee ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom daa moom wane na ne doonu dara ci boppam. Sëñ Tuubaa wane na ci barab yu bari itam nag jiitu yonent bi. Kon yii xewoon ca gannaaw ñuy jël yonent bi di am yuñ ciy wax yu bari te ñu koy wax di tudd ay murit, Sëñ Tuubaa moo leen jëkk a weddi. Wane na ne yonent bi moo féete kaw kudul moom ci barab yu bari. Man jaala fi ru'yati man saawaahu taiba muxjalan wala yaraahu. Nee na ku jóg di wëndeeluy seet ku mel na yonent bi day sonn rek te am gàcce, waaye du ko gis, du gis mukk ku mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu mën a demit du ko gis. Billahi lam yaati wa laysa yaati mithlu bni abdillahi dil ayati. Sëñ Tuubaa nee na giñ naa ci Yàlla ne musta ñëw te du ñëw mukk ku mel na doomi Abdullahi ji di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mithli sayyidi saadaati. Mu giñaat ne giñ naa ci Yàlla ne dafa boole billahi ak wallahi, giñ naa ci Yàlla ne musta ñëw te du ñëw mbindeef mu mel na yonent bi mi nga xam ne mooy sangub sang yi. Laa yudhiru alqadaru mithlahu walam yudhiruhu wa huwa alxalqu walfardu alalam. Dogalub Yàlla bi musta indi ku mel, musta feeñal ku mel na yonent bi tam du ko feeñal mukk. Shaa alladi al amru lahu wal xalqu an laa yakuna kan nabiyi xalqu. Mu ne Yàlla la soob, Yàlla mi moom mbindeef yi, moom mbir yi, moom la soob ku mel na yonent bi du am mukk, du ñëw mukk ci mbindeef yi. Mu ne nabiyuna Ahmadu faaqa al anbiya war rusla wal amlaaka inda rabbiya. Mu ne sunu yonent bi di bu Muhammad moo féete kaw yonent yépp. Fee anbiya yi ñi nga xam ne dañ leen a solo te yónni wuñ leen moo leen féete kaw, ñi ñu yónni ñëpp moo leen féete kaw, moo féete kaw malaaka yépp fa sunu borom. Kon ñu ñi féete kaw ci mbindeef yi sax yonent bi leen féete kaw fa seen borom. Inna ibna abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman. Doomi Abdullahi ji moo féete kaw képp ku Yàlla bind wala ku muy nar a bindi, moo ko féete kaw. Kon Sëñ Tuubaa loolu dem na ba wax ne koo xam ne sax dafa nanguwul jiitu yonent bi, Sëñ Tuubaa dane kooku ko dese la. Shafiha man yaqiisuhu bi ahadi min jumlati saadaati tuulal abadi. Ku gis waaju baax ba tax nga defee ne jege na yonent bi wala nuuru naag moom wala ñoo yam, mu ne kooku ku dese la. Ku jàpp na yonent bi yam na kenn rek, kooku ku dese la, yaram bi neexut. Inna alladi lam yarahu xayral xiyaar fa huwa safihun laa yufaariqu lbawaar. Mu ne képp koo xam ne jàppewul yonent bi mu féete kaw ci tànneef yépp, ku yaram bi naqari la te tuskar rek lay dajal moom kooku. Baana liman lam yaku daa tamarrudi sabqu nabii war rasuli mufradi. Képp ku fetteer lu wut, ku weddiwul Yàlla daal, dana nangu ne dana leer nàññ ci moom ne yonent bi moo jiitu ñëpp ñëpp. Mu ne anna moom mel ne jàppe wutal yonent bi waroom sax da koo jaaxal moom sëñ bi. Mu ne anna yashukku ahadun fi kawni rasulina al muxtaari fawqa al kawni. Mu nit sax nu muy sikki sàkkaa ci nekk gi nekk yonent, nekk gi yonent bi nekk ci kaw ñëpp, nan la ko boroom xel mu rafet di sikki sàkka? Loolu jaaxal na ko. Mu dem ba ne Man zanna annahu yulaqi ahada yumaatilu lmuxtaara fa huwa alxada. Képp ko jortu ne mën naa daje kenn ku mel na yonent bi, mu ne kooku ku wedd Yàlla la. Kon loolu moom lu leer naññi la. Képp ku jortu ne dana daje jeeg, mën naa daje jeeg ku baax ba mel na yonent bi, mu ne kooku na xam ne ku wedd Yàlla la. Man shakka fi taqdimihi fa jaahilu wa gaafilun wa jaahidun wa daahilu. Ku sikki sàkk daal ci jiitu yonent bi, Sëñ Tuubaa nee na ku réer la, ku sàggan la, ku wedd Yàlla la, ku gëlëm la, ku xamul fu muy jaar la. Kon ci tënk rek nu barkeeloo loolu yi nga xam ne diggante sa yonent bi la ak sëriñ bi. Noon murit yi nañu sant Yàlla bu baax, ndax suñ diggante ak yonent bi dafa gàtt. Mboolem ñi ci tariqa yi ñoo leen gën a gàttu càll la, ndax ñun sëñ bi rek yonent bi. Tariqa yépp nag boo doon lim ña dox seen diggante ak yonent ba, mbooloo ngay lim. Sëñ bi moo tax daana wax ne yéen seenu càll la daa gàtt, man rek yonent bi, ndax yonent bi wasila mooy sëriñam. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.